Waa, xam nga, Ousmane, Yàlla daf ko dimbale ci benn côté. Côté bi mu ko dimbale mooy waxam, maanaam jalu muus la, boo sulee rek da nga gis. Parce que biñ defee coalition Yewwi Askan Bi di ànd, mboolem leader yi fa nekkoon, amul leader bu ñemee taxaw jël responsabilité wax ci homosexualité. Amut. Leader yi nekkoon biir Yewwi Askan Bi yépp nag laa wax. Même si que waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ba ñuy def seen comment adresse, ba ñuy def seen meeting bu rëy bi fii nii, Ousmane Sonko lañ gis comme leader bu fa ñëw teew. Yeneen leader yi yëpp dañoo abandonné, ñemuñu ñëw teew. Kon loolu dafay firndeel ne ci biir système bi lañ bokk, am na luñ nangu, am na luñ bañ. Mais nag même Ousmane, ci doxinam ak ci xelam ak ci dëppoog lislaamam ak xelam, dafa leen wax tegal ñaar, ne leen am na ci yoo xam ne du ma ko d'accord pour signer ko. Ñu ne ko yan? Mu ne am na ci koo xam ne, te boobu loolu li téere lislaam a ko wax.
Mooy signer avec des
Mu ne am na ci koo xam ne dafa judduwaale nii wala muy ñu yaree ko ko, mais doonu ko dund ko. Kooku nga romb ko ci mbedd, dóor ko ne moom la wala du nangam wala nangam, te defoo ay signes l'islam di wax, xool ba xam moom la wala mi ngi koy dund wala bett nga ko wala yu mel noonu, kooku d'accord ma ci. Te kooku mbooleem kër diine yi dañoo d'accord ne parfaitement raison, loolu dëgg la. Loolu xam nga kon kooku wane na fi mu féete. Beneen bi ci des mooy amul kenn lu ko daggee ci président Macky Sall ba ci suuf ci kuy laaj réew mi ku dul Ousmane Sonko nga seppi ko, ku ñemee taxaw ne su ma jëlee réew mi, homosexualité danaa ko fi jëlee wala danaa ko defar criminel wala du dawati ci réew mi. Moom kese moo ko ñemee wax fii ci réew mi.
Kese.
Moo tax li koy dal dal ko.
Ah.
Bien sûr. Ban vidéo kenn ñoom mën a indil? Gisuguma ko de, gisuguma benn leader bu ñemee taxaw wax loolu. Mais nag lii bu amee cim réew, ab nit ñëw taxaw ànd ak société bi, la gën ci société bi, mu taxaw pour dimbali leen ci, dañoo war a ñëw taxaw pour nangam. Damaa lancé défi sànq nga dagg ma, dama ne la.
Mooy.
Muy Amadou Ba, muy Khalifa Sall, muy mboolem ñiy laaj réew mi, ñu ngi leen di ñaan ne leen ñun askanu Sénégal, ñun société Sénégal, ñoo bëggatut a dégg lu jëm ci wàllu homosexualité, rawatina da dem ba koy fësal, rawatina dem ba nga xam ne dañ leen di protéger, di leen garantir yoo xam ne ëllëg dañuy yàq suñ doom yi ak suñ njaboot yi. Su fekkee ne bëgg ngeen ñu gëm seeni kàddu, mu nekk dëgg ci ñoom, mu nekk dëgg ci yéen, maanaam wax leen ko ci seen campagne, ci seeni discours, ñu dégg ko, xam ko, xam ne yéen fii ngeen jëm ak ñun. Parce que président de la République bokkul ak Assemblée nationale. Parce que Assemblée nationale, ña waxoon loola muy Yewwi Askan Wi. Ci biir Yewwi Askan Wi am parti bu ñuy wax parti Pastef. Lépp lañ wax ñoom ña ngi koy jëfee. Am na ci ñoo xam ne dañoo ñëwoon déguisé wu, ñu yebal leen ñu ñëw rax ci biir parti Yewwi Askan Bi ngir xam Yewwi Askan Bi dañuy doxalee yu mel noonu ba bu ñu génnee nangam.
Waaye ngeen di wax tey.
Alors waaw, parce que tey ñooñu ma lay wax tey, fu ñu génn dem di campagne, xam nga ñoom lu seen campagne léegi, dama leen a yërëm, mooy ñun waruñ, ñun trahiruñ, ñun na loolu kese nekk seen campagne ndeysaan. Au lieu que ñu wax seeni projet, mais maam de gis nga nit bu ñu la waxee loo def, maanaam weddi rek ngay faroo. Heure boo tëree yaa ngi xalaat noo weddee lii, noo defaree lii, noo layee nii, ba projet bi dafay dem far bala fa. Ñoom problème boobu lañ am, dama leen a yërëm nag. Mais weddi gi ak leeral gi doy na. Indi leen nit ñi seen projet, ñoo xam lu seen projet. Te seen projet nag na ci bokk. Li ñu bëgg mooy maanaam da ngeen pare pour daganal homosexualité wala da ngeen a pare pour jëlee ko ci réew mi. Loolu lañ leen di laaj yéen tamit.
Te loolu yàgg ngeen koo wax, rawatina waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Président Macky Sall yàgg naa wax ak ñu mu àndal ni da ngeen ko ci boole di désinformer, alors que li ngeen doon wax ute naa li nga xam te ne loolu moo am. Loolu moom dinañ ko bàyyi ci penc bi pour xool est-ce que nawoon ci élection législative yi, ndax débat boobu dina posé wu ci fan yi ñu jëm. Sànq ci sa biir wax da nga ni looloo tax Ousmane Sonko ñu taxaw di ko xeex. Da nga bëgg a wax ne même ba ci mbirum góor jigéen ci xeex bi jëm ci moom.
Non, lobby yi nekk ci réew mi gisoo, parce que Ousmane système la laal. Système bi mu laal dafa am pàcc bu ne boo fa jëlee, parce que mbonte du ne maanaam kenn ku nekk société bi kese ciy bot, kese ciy jaar. Am maanaam pàcc boo jël mbonte googu am na ñu ca bokk, moo xam ñu làqatu, moo xam ñu feeñ. Lii moo am. Léegi nag bu fekkee lii dafa am nag, moom mu pare pour taxaw pour système bi nga xam ne nii yàqoo na ci wàllu homosexualité, yàqoo na ci wàllu jikko, yàqoo na ci wàllu maanaam ñàkk fay impôt, yàqoo na ci nangam, maanaam ñun ñëpp ñoo bokk benn kees guñ dugg goo xam ne ni kenn ku ci ne dafa am côté boo mbonee. Léegi mu ne bonte yii yëpp baaxul ci société, moo xam sàcc la, moo xam lubal alalu askan bi la, moo xam jaay nit ku doole la. Mu ne nag teg da li ñëpp bokk na ci ñëpp yem. Léegi li ñëpp bokk na ci ñëpp yem, ñi ci ëpp ci ñi ca bokk ne ñun d'accorduñ góor jigéen, d'accorduñ sàcc, d'accorduñ ñàkk fay impôt, d'accorduñ nangam, d'accorduñ toog mu ñu dox, d'accorduñ nangam. Yooyu yëpp nañ ci wax, ñu toog ñu liggéey, ñu xool alalu askan bi, ñi ci bokk ñu mën ci am. Ñu ne nag léegi kon Ousmane, yow mi nga xam ne yaa indi loolu, yow bokkook ñun, waaye danañ jël ay nit ñoo xam ne dañuy déguisé wu mel ni yow, branché la ak ñoom. Parce que loolu mooy lan? Mooy iza jaakal munaafiquun xaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Mooy naafeq neexut a détecté.
Mais nag Ousmane, Yàlla dimbali na ko avant ñuy egg ci cappaandawu 2024, détecté na mboolem naafiq boo xam ne déguisé woon nga daw dugg ci biir Yewwi Askan Bi pour yàq projet bi nga xam ne pare na pour indi ko Sénégal. Te loolu mbindeef muy dox ci kaw suuf mënu ko teree yegg, incha Allah.
Mënu ko teree yegg.
Déedéet.
Ak fi ngeen toll nii tey, yéen a woon ca CEDEAO. Dàq nañ ko ba le 6.
Fi ñu toll.
Sànq fi ñuy tàmbali. Ndax finalement ci xeex yi ngeen nekk yépp ngir fexe Ousmane génn ci, ngeen ànd ak moom ci élection yi jëm, fal ko it, def ko comme ni ngeen ko waxee juróomeelu président wu réew mi. Ndax xeex yooyu ngeen jógtee ba fi ngeen ci toll nii, jàpp nga ni di ngeen ci am ndam?
Waaw, xam nga Yàlla yàgg naa ànd ak soppeem, waaye bu ànd ak soppeem boo xam ne dénk na ko léppam te xam Yàlla ni muy doxee, doo sonn. Parce que bu ñu fàtte ne yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu référence te moo ñu gën a for fuuf, te jànkuwante woon nag lu raw lii Ousmane di jànkuwante njëkk dina lislaam taxaw. Mooy lan? Mooy bi mu ne bërët bees, ay baayam ak i maamam ak ay baay tëxam ak i rakkam ak i magam ñi nga xam ne bokk na ñoom bàyyi ci wàllu wu ne, ñoo njëkk a taxaw maam riposte pour xeex ko. Mais Yàlla mi dara tawut, ba mu gëmee ne projet bii mu indi muy projet l'islam, projet bu war jàll ci àdduna bi ñëpp yëg ko la, dafa résister di yëg lu métti, di yëg lépp loo xam ne mi ngi dal ci kawam. Tey bi ko Yàlla maanaam gàddaayaloo mu jugee Màkka jëm Medina, tey bu la neexoon nga ne dafa daw wala dafa nangam, mais déedéet, dafay làqatu ngir wan nit ñi ëllëg ne leen bu leen toppee, bu leen résister, làqatu leen ba mucc ci jaamu Yàlla la bokk. Mais bu ko neexoon mu ne Yàlla nëbbal ma bëtu ñii ba bu ñu ma gis Yàlla def ko. Mais yonent yi lépp lu ñu def ak seen bépp feebar jàngale la ci yow mi nga xam ne nii am nga xel pour jàngee ci, pour lépp la dal nga ne ah, yonent Yàlla diw de feebaroon na, yonent Yàlla nangam de tegoon nañ ko coono bi, yonent Yàlla Yuusufa de tëjoon nañ ko nangam te nangam. Loolu ay jàngale la yow jullit pour nga xam ko. Kon lii ay jàngale la pour ñun ñu xam ne Yàlla fa mu jëm ak ñun nangam. Bul fàtte ne it yonent bi li muy foor foor foor, dem na xare, ñu xare bañ damm bëñam, Yàlla seetaan ko ba nit ñi naan ndax yonent bi faatu na wala faatuut ci biir xare. Kon ñun tamit bu ñu nekkee ci xarel réew mi bañ jël Ousmane denc ko, loolu sant Yàlla la te xam ne fañ jëm gën nañ koo jege, gën nañ koo sori. Parce que nag Yàlla moo wax ci Alxuraan ne fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Mu ne yow jullit bi, gannaaw bu ma tegee jafe-jafe nga nangu ko rek, man ma gaaw indi jàppandal, waaye nag day fekk nga nangu ko. Ñun nangu nañ ko, bu neexee alhamdulillahi rabbil alamin, bu naqadee alhamdulillahi rabbil alamin. Duñ ko teg ci réew mi luñ tegutoon Cheikh Ahmadul Bamba. Mukk. Résister la oote woon, oote ne kenn du ma indi maam di ma détecté, di ma def loolu leen neex te du ma def lu neex Yàlla. Lu neex Yàlla ci lay xëy, ci lay gontu, danaa ëlbati nit ñi, xamal leen kan mooy Yàlla, xamal leen jaamu Yàlla, awla leen ci siraatal mustaqim. Ñu ne ko loolu du fi amee. Jël ko yóbbu ko ba ñaari fan Ndakaaru mi la fa xewoon. Loolu moo xewoon ci diggante tubaab bi ak Alaaji Malick Si. Ba Alaaji Malick ñëwee indi lan? Indi beneen façon xeex, mooy li ñuy wax xeexu stratégie de maanaam xel. Ne tubaab bi kat du ma ñëw di résister ak moom, mais damay ñëw wan ko ne ko xel mi ma Yàlla dénk, yaa ulil albaab la Yàlla wax, borom xel yi. Danaa ñëw xool fi mu tabax église, ma tabax fa jàkk. Maam Alaaji Abdoulaye Niass bu ñu ñëwee, moom mu gis ne man takk xare ànd ak ñi ma war a ànd ak muy maam Ousmane wajur Alaaji Malick ak yooyu, dem ànd ak Maba Jaxu Ba xare jël l'islam ba l'islam taxaw, loolu moo war a nekk sama xeex. Moom xeex boobu la jëloon. Ñeneen ak ñeneen, kenn ku ci ne ak stratégie xeex bi nga jëloon. Maam Limaamu Laay bi mu ñëwee fii, gis ne Ndakaaru capital la war a doon ak yu mel noonu, mu ñëw ba fi nga xam ne ni moom la gis ne war dafay mën a dundale l'islam, na géej gi randul, man ma dëkk maag sama njaboot ngir defar société bi. Kon kenn ku ci ne am na xeex boo jëloon.
Ousmane nag boo koy fàttali ci Ousmane, loo bëgg a wax ni fi mu ne li ngeen waroon def, def ngeen ko.
Merci. Dama bëggoon a dama maanaam li mu firnde lépp mooy mag ñi lañ waroon a def, def nañ ko pour Sénégal baax. Moom li mu war a def ci côté politique, mi ngi koy def pour Sénégal baax. Kon lépp lu ko dalit, maanaam dama laa bëgg a firnde ne la daloon na mag ñun ñëpp, ñu muñ ko ngir Sénégal baax. Ñun tamit doomi mag ñooñu par nañ pour ànd ak moom ngir Sénégal baax. Luñ ci góobee rek nañ ko
gàtt. Ci toll nii, jàpp nga ni xeex bi di ngeen ci.
Sëñ bi, Ousmane mindeef mu koy tere dem élection 2024 laa la wax, bu fekkee ndem dana am, amul. Waaw, daggal vidéo bi tee ko. Mindeef amul, parce que maanaam li ëpp ci askan bi toog nañ di ko déglu, li ëpp ci askan bi xeex ak nañ ak état boon ko ne ko injustice ak jaay doole bëgguñ mu jàll ci réew mi. Muy ki bokk APR waruñ ko ko teg, muy ki bokk Pastef waruñ ko ko teg, muy ki bokk PUR waruñ ko ko teg, muy ki bokk PDS ak PS waruñ ko ko teg, parce que sénégalais sénégalais la d'abord. Ki bokk APR ak ki bokk Pastef ñoo yem képp, parce que carte d'identité nationale Sénégal la ñuy am, juddoo Sénégal, màggee fi, yaroo fi, sénégalais, maanaam justice de la Sénégal war leen a couvrir, war leen a aar. Waruñoo làq doom di dóor doom. Sénégalais boobu nag moo taxawaat nag tey nàmm ay carte électeur am, toog na parrainage luñ kenn, Ousmane la ñuy xaar. Kon ñi ngi ñaan état Sénégal dina leen ñoom bu fekkee bëgg nañ jàmm ci Sénégal, Bu ñu yeewaat li nelaw ci xale yi. Parce que bu yeewaatee mën naa mujjee feneen foo xam ne bëgguñ Sénégal àgg foofu. Parce que nag dépasse nañ nekk fii di xeex ak di tojantey bopp ak di yàq alalu askan beeg yu mel noonu. Fi ñu toll mooy lan? Ndem yéen daana laaj benn question, yow yaa ma koy laaj. Mas ngaa dalal ku bokk APR, mu ne la bu ma dajee waa Pastef, bu ñu dajee ak Ousmane Sonko midi midi élection yi jeex mukk, du dem rek ngay dégg, du dem, du bokk. Mais nag nooy bëri mbër ñëw ba ci stade ba tanaan Yàlla bu mu ñëw, yow wóolu nga sa bopp. Te loolu defetu Amadou Ba la. Defetu Amadou Pire, parce que yow ak Ousmane Sonko yéen a bokkoon nekk impôt domaine, yéen a bokk lu bari nekk ko.
Defetu Amadou Ba.
Yow nga am parti boo faree, moom mu créé parti boppam far fa, yow ñu jiital la, moom mu pare pour jiital boppam. Yow bu fekkee ne lépp loolu nekkoon impôt domaine ak lépp loolu liggéeyal Sénégal, nekk nga premier ministre, nekk nga nangam, lu ne nekk nga ko, yaa ngi dégg. Tey nga nekk responsabilité boo xam ne nii yow lañ jiital ne la kaay nga nekk suñ candidat waa APR. Yow bu fekkoon ne li ngay oote dëgg la te sa doole natt nga ko ba attan ko, da ngay wax président Macky Sall ne ko képp kuy def tournée économie wala tournée nangam ci réew wala tournée politique, bàyyi ko mu jàllale ko, mu jàllale ak moom. Niñ ma xamee ñu xamee ko ko Ousmane Sonko bàyyi ko ñu dem maag moom ci làmb ji, ku mën sa morom duma.
Waaw, li tax ñoom ñu ne Ousmane Sonko di bokk fi ñu ko teg tamit aussi mooy ni yoon a nekk ci ay mbiram.
Ban yoon?
Comme yoon a nekk ci ay mbiram, te mbir yooyu fi mu ne nii féeteegul boor. Xëy na ñoom ci seen gis-gis mooy ni jàpp nañ tuuma ñu teg ci kawam, surtout yu mujjee woon barki Dembo Ndiaye, ci bi ñu koy jàpp di ko teg loxo ginnaaw bi ñuy wax mbiru sàcc yeeg yooyu, tegaat nañ ci yeneen juróom-ñaari mbir yu ñu koy toppee. Te boo ci xool rek da lay delloo ci crime.
Waaw, xam nga Xam nga
Ñoom bu ñu jëlee loolu teg ko, xëy na ci la ñuy sukkandiku pour wax ni bokkul ci nga xam te war nañ ko mën a xalaate.
Xam nga ñoom Xam nga ñoom xam nga ñoom Subhanallah.
Ba ci seen parti bii gis nga lañ cay wax parti terroriste la ak ca aju. Ah, yooyu bu ñu koy wax ñu ne du kooku, du ñooñu lañ soxla ci réew mi.
Xam nga
Ndax li ñuy def ci li ci gën a néew mooy daanal ab réew.
Xam nga sëñ bi, ñoom li ñu wax sax. Yow
Te ñu leen di daan yëpp ci réew mi foofu lañ ko teg.
Waaw, dañuy waxtaan. Ñoom li ñu wax yëpp, yow mi may laaj, bu dee borom xel nga, xam nga ne la ci ëpp du lu am. Man mii di analyse, xam naa ne li ci ëpp ay kàcc la, parce que man mënuma nekk surtout Maam Khalifa Niass, gëm tarixa Tijaan, gëm suñ mag ñu baax ñii, di nangu di ànd ak terroriste boo xam ne nii respecté wu suñ mag ñi. Loolu c'est faux. Benn ñaareel ba, parti bi taxaweewul ci ay këyit yu légalul. Ñoom avant ñuy taxaw ñuy nangoo légaliser parti bi, pourquoi pas recherché wuñ ba xam ne nangam parti bu nekk terroriste dañ ko bàyyi mu dem élection 2017. Parti bu nekk terroriste da nga bàyyi njiital parti booba dugg ci biir coalition bu ñuy wax Yewwi Askan bi, nekk en tête ca kaw campagne, maanaam réew Sénégal yëpp, dugal ay député ci assemblée bi, yóbbu ay maire ci maire yi, ba pare moom mu jiite maire yi Casamance. Nga taxaw wax waa Casamance ne leen seen maire bii terroriste la, seen maire bi jihadiste la, seen maire bi nangam. Loolu doyul, nga retrouvé wu fekk avant loolu da ngaa dem ci këru diine yëpp ne leen gëmul seen mag ñi, dagg benn séquence bu ndaw ne leen nee na bu gàmmu xewee wala màggal wala nangam, bu fi bu yéegee jotul amati. Maanaam jébul sa mag ñi ba mag ñi demee ba du fi kii loolu, seen doom dem ba du fi kii loolu, ngeen ne fii baaxut, nañ jël kàddu terroriste parce que mag dafa ragal. Boo waxee baat terroriste
Diabolisé boobu yegg na ba leew na.
Kër diine yëpp amul lew na fa dul lew na, këru diine yëpp lañ ko diabolisé. Mais dimbal bi ko Yàlla dimbal mooy Yàlla dimbal na ko ba bañ jëlee mag ñi ragal loo leen, wan leen ci moom loo xam ne amut. Yàlla teel naa xamloo seen njaboot gi ne leen lii ñuy wax amut. Tey imagine toi boo ñëwee ca Touba, ku mel ni Cheikh Thioro, ku mel ni Sëñ Abdou, ku mel ni nangam, ñooñu duñ ay jaahil, duñ ñu ñàkk xel, xam nañ fa ñuy teg seen tànk. Boo ñëwee ca law nañu seen moom, maanaam kër goo dugg biir kër doomu Xalifa Ñas yi wala kër goo dugg biir sëtu Xalifa Ñas yi, mënoo faa génne ci ndaw ñi laa wax ñaar ñu bëgg Macky Sall, mais mën nga faa génne fukk yu ànd ak Ousmane Sonko. Man ba ma jëlee ay carte Pastef di ko jaay tey ak ay ak bracelet yii di ko fa jaay tey, lu mu gàtt gàtt kër gu mu dugg danaa fa jaay 20 bracelet wala 20 cartes. Kër gu ma dugg nag laa wax, ci maire yi, ci paa yi, ci ndaw ñi. Am na ci ñoo xam ne sax ay kilifa lañ, dañ ko jënd par ne la ma dugal ko sama dàppalal denc ko, parce que mag dafa ragal. Waaye li ne sama xol xam naa ko ak sama carte ki koy moom. Te la preuve mooy tey mboolem këru diine yi dañ ko faa gañe moom Macky Sall.